Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj: ilimaan buy julli lan lay yéene? Waaw, ilimaan day yéene julli farata ji muy julli. Bu dee julli goo xam ne nag mbooloo sart la ca it, day yéene jiite. Julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca nag mooy julli ajuma, julli boole, mel ne timis ak gee buñ ko doon boole, ak julli ragal, ak koo xam ne dañ ko wuutal, dafa ñëwoon yéene topp ci ilimaan, ñu dem ba ci biir julli ga ilimaan am ngan xëcc ko foofu, war naa yéene nekk ilimaan ngir des julli gi, dafa jàppoo ci xel mi ne ilimaan la. Yu dul ñeent yooyu nag yéene warut ilimaan ci mazhab Malik. Man ngaa kabar di julli, yéene julli, nit ñëw roy ci sa ginnaaw. Am ñu wax nag ne bu yéene wut jiite du am ngëneel mbooloo, waaye am ñu wax ne même bu ko yéene wut dana ko am, waaye daal waru ko moom muy yéene ci lu dul julli goo xam ne doon mbooloo sart la ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne sikki sàkk da ko sonal ba da koy gàllankoor ci yëpp jëf yu baax yu mu bëgg a jëf. Waaw, sikki sàkk de yëfi seytaane la. Nit ki nag bu bëggee mucc ci sikki sàkka, bu def farata jotee day jëlale sikki sàkk ya. Bu julli jotee na julli, lu mu sikki sàkk it bu mu ko faale. Bu jàng Alxuraan jotee na ko jàng, sikki sàkk ya lay jëlale, bu yàggee mu dañ, boole ci di ñaan Yàlla boromam. Di moytu nag barab yi nga xam ne fa la ko loolu di gën a dikkale. Bu fekkee ci wéet la koy dikkale, mu moytu di wéet bari, yooyu mu di ko bàyyi xel, Yàlla mën na ko ci dimbale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ji doon teñ ji ba teñ ji ga mat, mu ne bagage yi borom këram yi doon jëfandikoo lu mel ne sajaada ya kurus ya, ndax man ay njabootam mën nañ ko jëfandikoo wala moom rek moo ko war a jëfandikoo wala mën nañ koo saraxe? Waaw, bu dee loo xam ne borom këram ak moomoon di dañ ko war a miraas moom, kooku sax jaaduwutul moom mu di ko jëfandikoo, ndax bu xasee borom kër bi xasee faatu, alal ji amoon tuxoo na ci moom dem ci njabootam. Kon fii miraasuñ ko, dañ ko war a dajale ci barab. Bu ko defee moom nag sajaada yam wa amoon njëkk borom kër di faatu, bu daan julli mu ci julli, sajaada yi lay yor. Ndax kuy muuru amut luñ ko sant lu dolliku ca lañ ko santoon njëkk muy muuru, lu dul bu mu génn di fanaan àll, bu mu taaru. Waaye bu dee xeeti jaamu Yàlla lañ ko santoon moom lañ koy di ko sant. Doonu ne kii muuru da am jaamu Yàlla yu cee dolliku yu bokkut yu daan def. Bu mu taaru, di toilettu, bu mu génn, maanaam di fanaan àll. Waaye ci def nag julli yaag yu baaxee ñu ko santoon yëpp day yooyu di ko sant. Tudd Yàlla gañ ko santoon njëkk muy te ñi day yooyu ñu di ko sant. Kon day mel ne bu fekkee la war a am am na, amoon na sajaada gu muy julle, amoon na kurus gu mu naan wérde, googu la jëfandikoo. Amma borom këram faatu bàyyi fa ay kurus ak sajaada mu di ko jëfandikoo moom te miraasaguñ, loolu njuumte la, ndax alal ju mu bokk ak ñeneen la te xamagul ba xamoo ko moom déet. Mbaa boog ñu mu jàpp ne da koo jënd, ñu xayma ko, mu xam ne jël na ko, bis bu ñuy miraas ñu dugal ko ci wàllam, jaay ko mu jënd ko. Bu dee lu mel noonu baax na, waaye du ne daa am bagage ci teñ ji yoo xam ne bu nit ku noppee da koy taxé naan nañ koy def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj Sëriñ Tuubaa ndax bala santoon ak Sëriñ Tuubaa ak Alxaaji Malik kan moo ci mag? Sëriñ Tuubaa Mbàkke la sant. Ay waajuram, ay maamam ñi ñu xam ñëpp Mbàkke lañu sant. Muy sant wu yàgg wu ñu xamoon ci penku. Donte nag am na ñuy wane ne am na ci maam yoo xam ne balañ santoon, waaye loolu nekkul wax ju wér. Li wér mooy Mbàkke lañu sant. Bu dee moo Alxaaji Malik ku ci mag it, sëriñ bu mag bi moom mi ngi gane àdduna 15 ci baraxlu 1270, tolloog 13 ci mois de mai 1854. Alxaaji Malik nag am na ci gëstu ko ci taarix ci ak njabootam ñuy wax ne 1855 la gane àdduna. Loolu bu saxee kon Sëriñ Tuubaa ku mag. Waaye am na nag ñeneen ñu wax ne jiitu na loolu, am ñu wax sax ne jiitu na 1850.
Te mel na ne loolu moom la Sëriñ Bachiru radiyallahu anhu wax ci Minanul Baaqil Qadim, nee na moo mag Maam Mor Jaara. Alhaji Malik moo mag, bal huwa akbaru min axiihi Muhammad. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan ji nekk ci dëkk bi ndax sañ naa yoreel bor jaaykat bi ne ci dëkk bi, mu bokk moom dëkk bi. Bu fekkee daa bëgg laaj ndax ilimaan sañ naa leb. Waaw, leb de moom lu sax la, lu ñu digle, lu dagan la. Leb la it lu ñu sopp la, ndax bokk ci buntu dimbalante la bokk. Yàlla daa bëgg jaam ñi dimbalante. Tuyaa baa ngi ci it nag ci lebal nit. Ko ilimaan mën na ko def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy génn àdduna, am na ci ay bagaasam loo xam ne da koo tayle woon ab yahudi yi boo xam ne da koo leboon. Kon lu ñu xam la ci diine, lu ñu nangu la ci diine. Kon ilimaan ak képp koo xam ne ab jullit la te aajo boo ko sañ na ko def. Ci am solo nag mooy mu leb ci aajo te fas yéene fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laan nee na ay matt wala ay jinax ak ay jiito yooyu ndax sañ nañ leen rey ci jàkk? Waaw, li gën nag mooy génne leen jàkk ci, ndax yooyu buñ leen reyee deret jooju sobe lay doon, te jàkk nag wala su ko taqal sobe. Kon génne leen ba ci bitti ñu doo leen rey, loolu mooy li ci jaadu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xar mi ñuy wax xarum njëkk ndax mat na tabaski? Bu fekkee da cee jublu xar moo xam ne amuti béjjën wala béjjën dañoo tuuti, loolu jotewut ak mat tabaski dara. Li ñu bañ daal mooy xar moo xam ne dafa foq, béjjën dafa damm mu te wéragut, loolu ak wéradi la. Waaye bu dee daa amuti béjjën wala ba mu dammee it faj nañ ko ba mu wér, suba mat na tabaski. Maanaam am tabaski mu ànd ak béjjën du jox sart. Xar mi daal na mat at, bu mu am yenn sikk ay wéradi wala muy soox wala yooyu nga xam ne mooy tee mu mat tabaski, mu ñàkk béjjën bokku ci. Xanaa mu foq te wéragut, te loolu góom boobu ci nekk mooy li tee mat tabaski, waaye du ñàkk béjjën yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ab julit sañ naa natt ab jaarab or boo xam ne nee na jubluwut takk ko, waaye da koy natt ba xam jot na ko wala déet. Ab julit dañ koy tere takk jaarab or, kon jéem a xam ndax jot na ko wala jotu ko yoonam nekku ci. Kon moom wërta lijjanti jot na ko wala jotu ko, ndax jëfandikoo ko lañ koy tere. Kon natt gi lan la ci jublu? Amul njëriñ. Ab julit nag daf lu amul njëriñ. Kon ab julit du takk jaarab or, moo xam lu mën a jublu ci takk ko, waaye takk ko dëgganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi bay ceeb léegi dañuy def nit koo xam ne ceeb bi ñoragu mu ñëw jënd ko saako 8000, te bu ñoree di jar ay 11 000 yooyu. Muy laaj ndax loolu dagan na. Waaw, loolu de bokk na ci li ñuy tudde salam, loo xam ne amagut nga jox nit xaalis ne ko bu amee nga jaay ma. Bu leeree ne waxtu wañu waxante bu joxee dina am rek, su boobaa dagan na. Dagan na nga jot nit xaalis ne ko daa bëgg bu ñu àggee jamono sàngam nga jox ma nangami kiloy ceeb wala nangami kiloy pepp wala nangami kiloy lu mën a doon, ci njëg gu ngeen déggu yéen ñaar, njëg gu ngeen mën a déggu ngeen juboo ca, bu waxtoo jotee mu indil la ndax loolu dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon liggéey ak nit mu di ko fay, nee na ñu liggéey diir bu yàgg nag, ba mu yàgg nee na waa ji xëy dàq ko, mu ne da koy yóbbu ci yoon ngir mu fay ko xaalis, muy laaj àtte xaalis boobu. Waaw, bu fekkee de moom lam ko doon warlul ñu ngi ko doon jox weer wu dee daan na ko fay lañ waxante, su demee nag ba bëggatu sa liggéey moom sañ na ko wax ne ko damay taxaw, lu dul ni dañoo waxoon ne ànd gi di liggéey wutal ko àpp ne ba nangam dañuy bokk di liggéey, kooku moom bu ko bëggee dagg te ak guñ ci àpp ba sañ naa dem moom ci yoon. Waaye bu fekkee waxuñ benn àpp, dañu doon liggéey rek saa bu weer dee mu fay ko lañ waxante, ñu doog ba mu yàgg nag moom mu gis ne kat daa bëgg a taxawal jëflante googu, sañ na ko nag, loolu sañ na ko su boobaa loolu di ko yóbbu ci yoon ngir mu fay la xaalis ci lu dul loo xam ne dañ ko waxante woon du dagan moom. Bu fekkoon nag yéen a waxante ne àpp sàngam wala boog ku njëkk a bàyyi war naa jox sa morom nangam, ñu xam ne yéen a ci juboo, su boobaa ñu xam ne yéen a ci déggoo. Waaye fekkee loolu amul nag, lañ fekkoon daal mooy mu di ko liggéeyal, ma ngi def liggéey ba weeru dee ma ngi koy fay. Suñ demee bëgg a taxaw sañ nañu, ku ci bëgg a taxaw sañ naa taxaw, moom sañ naa bëgg bàyyi bàyyi, moom mi liggéeyal yi sañ na man damay taxaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa am kum dégg kuy wax ne sàngara Yàlla tudd ci Alxuraan fenn fu mu waxee ne araam na.
Muy laaj ndax loolu dëgg la. Sunu borom li mu wax ci sàngara ci alxuraan moo gën a tar araam na. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu. Ne rëjis lu bon la, jëfi seytaane la, moytu teet leen ko. Ijtinaab mooy bul jege sax nag. Mën nañoo araamal dara ne la te araamaluñ nga jege ko. Yi nag jege ko lañ la araamal. Bari na yeneen ci alxuraan ay yàlla tere yoo xam ne ci bu leen jege nangam la koy waxee. Loolu day wane ne moo gën a tar sax mu waxoon ne araam na. Jëli fit yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla yónni woon te alxuraan wax ñu ne wa ma aatakum rasulu faxudu wa ma nahayakum an fantahu. Ay xadis yu wér wér rot na ci wax ne yàlla rëbb na ci sàngara 10 nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne jigéen ju tàggoo borom këram buñ ko mayewaat ndax dañ koy laaj ba xam ñaata baax la gis wala buñ toogee ay nangam weer rek mën nañ ko maye. Waaw, dañ koy laaj bu dee ko toll ci gis baax ba xam ndax gis na am na ñetti laab wala déet. Ndax xam na ñoo xam ne nii seen baax mën naa soree. Te bu fekkee koy gis baax la moom ñetti baax lay toog, te loolu la rek mu diire at wala at sax nag, rawatina bu dee kuy nàmpal wala yu mel noonu. Bu fekkee koo xam ne nag gisatul baax ngir magee wala day gone ba mën a gut a gis baax, su boobaa moom 3 weer la ñuy nekk ci weeru jullit yi. Su ma tee 3 weer mën nañ ko mayewaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëgg a takk ab kitaab yi, mooy jigéen joo xam ne ab chrétien la wala boog ab juif la. Nee na moom moo ku jigéen ñi bokk fu nekk, waaye bàyyi ku jigéen ci nag bokkuñ fu nekk. Nee na waaye jot nañ ko ba mu ne d'accord, ndax d'accord gu war doy na ci ne sëy bi fasu. Ab sëy gi mu fasu day am ijaaba qabul, mooy na bàyyi ba ne ko may naa la ko, mu ne ko dong naa. Loolu nag du sart faaw dañuy bokk toog benn barab, mën naa jokkoo moom su ne ko may naa la ko mu ne nangu naa, sëy bu fasu na, ñuy joxe lañu war a joxe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax sart yi ñu sart ci xarum tabaski moom la ñu sart ci xarum tudd. Ni ki nga xam ne xar mu damm di soox mutul tabaski, ndax moom itam mën na tudd? Waaw, sart yi ñuy sart ci xarum tabaski moom la ñuy sart ci xarum tudd. Bu mu doon muy soox soox boo xam ne ni boo nekk moroom ñu raw ko, bu mu doon foq bañ ba jëne te wéragut, bu mu doon mu wopp wopp gu fës, bu mu yées at, bu mu am na matum at gën jaa néew. Sart yooyu yëpp ñoom ñoo ko bokkale. Kon li ñu sart ci ab gàtt ngir mu mat tabaski moom la ñuy sart ci gàtt ngir matum tudd. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy julli ci rakka bu mujj bi, nee na sujjóot bu mujj bi dañ fay ñaan. Mun nag ndax sañ nañ faa ñaane ak bayit wala alquran loo xam ne ak ñaan lay tekki? Waaw, sujjóot yëpp lañu santaane ku fa ñaan, du rek sujjóot bi mujj. Waaw, yonent bi salaam moo wax ne fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujjóotee. Kon sujjóot yu njëkk yi ci rakka bu njëkk ba ci bu yëpp lañ bëgg nit ki di fa ñaan. Ñaan gi nag mën naa doon alxuraan joo xam ne dafa làmboog ñaan, rabbana atina fi dunya xasana yu mel noonu sañis na ko ñaana ci julli. Amma jàng ay bayit nag ci ak julli moom dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu génnee àdduna dana wane ay màndarga yu ñu xamee ku taxe la wala déet? Waaw, li ñu xam ci loolu de mooy am na ay màndarga yoo xam ne dañ koy jàpp ne mujj gu rafet lay tekki. Mooy nit koo xam ne bi muy faatu li mu mujj wax mooy laa ilaha illallah, loolu maanaam dëggam mujj gu rafet la. Naka noonu ab jë ñaq, muy ñaq bi muy faatu. Te salaam moo wax ne ab jullit buy faatu day ànd ak jëbi di ñaq. Naka noonu faatu bëccëgu ajjuma wala guddik ajjuma, loolu di salaam moo wax ne amul benn jullit boo xam ne dana faatu bëccëgu ajjuma wala guddik ajjuma lu dul yàlla dana ko musal ci fitnay bàmmeel. Yu mel noonu ay mandarga yu ñu xam ne kii kat ci mujj gu rafet la faatoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne lu mel ni am xar bu nampoon ci loo xam ne daganut ba yàpp wa soppiku di xeeñ wala mu yor caf ko googu day araam yor loola. Mais ndax nag lu mel ni cumburu mbaam Bu nàmpoon ci lu mel ne aw nag moom ba soppiku, ndax dana dagan kon? Waaw, ñi mazhabu Malik de ñuy wax ne am xar bu nàmpoon ci mbaam xuux wala mu nàmp ci mbaam sëf yi wala mu nàmp ci ab këlbu, du tee aw yàppam dagan. Jàllaala lay tudd, mooy luy dunde sobe. Ci mazhabu Malik nag luy dunde sobe du tee dagan na. Am ay nefereem am nga mooy nekk sobe, waaye yàppam day dab. Dañuy wax sax nag ci lëng ci wax yi mooy ñaare am soow du soppee noonu yàpp ba muy yor caf ku googu. Ñaare bu nampee soowum leneen du tee mu nekk lim doon moom, ndax soow bi bu xasee dugg ci biir lay soppiku doon lim war a doon. Moo tax ñoom dañuy wax ne ñaare àgg ci mu soppiku ba yor xet googu wala yor caf googu, dañ koy wax ni waaye doonut lu dëgër. Kon dañ jàpp ne saa bu lu dagana lekk nampee ci lu daganut a lekk, day mel ne lu lekk sobe. Kon su boobaa nag li nga xam ne daganutoon lekk moom bu mën a lekk mu nàmp ci lu dagana lekk, du tax mu soppi àtte. Mi ngi mel ne rek mu doon lekk ñax mu laab, ñax mu laab du tax mu mbaam mi su màggee nekk mbaam mu laab, ndax ñax mu laab la doon lekk. Déedéet, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne boroom këram daa tukki, mu am doom ginnaawam, ndax doom jooja boroom këram a ko jur ak ndax bu faatu woon dana ko doon? Waaw, ci mazhabu alimam Malik day, bu fekkee ne bi boroom këram mujjee jaxasoog moom ak bi mu amee doom matul 4 at wala 5 at ci yenn waay yi, su boobaa dañuy jàpp ne moo ko jur. Bu fekkee daal bi mujjee jaxasoog moom ak bi mu amee doom matul 4 at, kon moo jur doom ja. Lu dul ne nag da koo laablu ci ginnaaw ba mu daf ak moom li'aan, ñu waatoo, mu dàq ëmb ba, jigéen ji saxal ko, ba dañ leen tàggale, doom ji duñ ko yéegal ci góor ga. Waaye bu loolu amul dañuy jàpp ne moo ko jur. Bu ëppoon nag 5 at, nga xam ne tukki na lu ëpp 5 at, ginnaaw 5 at yooyu ci la soxna si ëmb ba am doom, su boobaa nag dañuy xam ne juru doom ja. Su waaw juru ko, deesu ko jox aw santam, bu faatu du ko doon. Waaye bu dee nag bi mu mujjee jotee moom ak bi mu amee doom 4 at wala juróom ëpp ko, ci waxi ñenn ñi ëppul daal 4 at, su boobaa moom dañuy jàpp te rëbbonte amul, day jàpp ne moo ko jur, aw santam lañ ko jox, te bu faatoo da koy doon. Wallahu taala alam.